Asalaamaaleykum mbokk yi, maa ngi leen di nuyu, di leen ziare, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkku si yéen. Tey nag dañoo ñëwoon pour continuer histoire keroog bi di tumuranke. Mu nekkoon benn xale bu jigéen doon dund ak way juróom bu góor, nekk fa ak tantaam ak doomu baayam ci biir kër gi. Ñu tuddloo ko fa jafe-jafe bu méttee métti métti. Maa ngi lay ñaan nag nga seetaan histoire bi ba mu jeex, jël sa temps parce que lépp ay jàngat la. Ginnaaw loolu, bul fàtte abonné pour yokk ma doole. Kii di Amina, ginnaaw ba mu xëyee suba teel, liggéey liggéeyu kër gi, ma nga xiif, sonn, daanaka su lekkee daa pare lim doon def. Amina ba mu liggéeyee ba guddi jot, ma ngay continuer. Mu jékki-jékki miir dikkal ko, noonu la daanoo daldi xëm. Kii di Tata Mariam nekkoon seen benn jànk bu yàggul lool, sa la ñëwee yam si fekk mu daanu. Noonu la tiitee, xamul lan la war a def. Mu daa di daw sa bureau monsieur Diallo. Monsieur Diallo ma nga toogoon, nekkoon ci ay activité am. Ba Tata Mariam dikkee ak xelëb bu méttee métti, ñëw tiit ni ko: "Amina la fekk mu daanu." Noonu la ko monsieur Diallo ni ko: "Léegi lan mooy sama yoon ci daanoom?" Mu ni ko: "Xanaa doo papap, ñëwal nga xool ko." Mu ni ko: "Sama yoon nekku ci, demal nga jox ko paracétamol." Noonu la Tata Mariam daa di demee, mu des fa moom kese ci bureau, ma ngay waxtu. Monsieur Diallo ma ngi naan: "Xale bi sonal na ma de, kii dafa war a dee rek man noppaleku." Tata Mariam ñëw na pour yëkkati si Amina, ma ngay jaaxle, xool, gisul kenn ku ko mën a dimbali. Noonu la jéemee xool ban pexe la mën a def. Ci la ko yëkkatee. Boo xoolee Amina ma nga sonn lool ndeysaan, ba tey miir bi moo ko bàyyeewul. Noonu la ko jëlee, daal di koy yóbbu ci néegam, toog ak moom, di waxtaan ak moom pour dalal ko. Ba mu ko dalalee ba noppi, fala Amina daat fay jaare daal di nelaw. Ba mu nelawee ndeysaan, Mariama ma ngi koy xool, amoon cofeel lool ci moom, yërëm ko parce que nekk ci kër, nekk fa sa baay faale wula, lijjanti wula, sa tànta bañ la lool, ba kii di sa doomu baay sax munul siggi xool la, bu la gisee dafa mel ni ay bëtitam la gis. Noonu la Amina daan dundee ci kër gi bis bu Yàlla sàkk. Jafe-jafe yi Amina di dund yépp, fii la lépp tàmbalee avant juddu, ndax yaayam ma nga tuddoon Sophie, tantam Xadi fii la xamante woon ak yaayu Amina. Foo leen fekk ñoo daan ànd ba daanaka université bi yépp, ñépp ñoo xamoon seen ànd, daan leen ñeewoon lool ndax ànd ga dafa rafetoon, taara woon lool. Boo xoolee ñoo ngi toogoon ci baawu public bi doon waxtaan. Seen waxtaan yépp mu ngi nekkoon ci wàllu jàng te examen bi nu defoon ba pare, doon xaar seeni résultat. Xadi ma nga naan Sophie: "Résultat yi de xanaa war na génn." Mu naan ko: "Jàng, bul tiit, léegi résultat yi génn te incha Allah dinañ ci jàll bu soobee Yàlla." Noonu lañu jékki-jékkee rek Sophie portable am daal di signalé, mu xool, mu nekk message bu koy wan ni félicitation, résultat yi jàll ga. Si noonu mi ngi kontaan. Ah, xaritam bi mi ngi xool, xam ni Sophie de jot na message moom. Naka noonu la message am ñëwee, mu xool, xulli bët yi, daal di jaaxle parce que moom bokkul ci ñi nga xamante ni dañoo am premier tour, maanaam dafa war a dem rattrapage. Matière yi ko kale woon bëriwul ndax daanaka comptabilité la waroon a def rattrapage. Kii di Sophie mi ngi naan ko: "Jàng, amul benn problème, dinaa la jàppale ci rattrapage yi. Comptabilité moom xam naa ni daf laa masa sonal, waaye incha Allah dinaa la jàppale." Xadi ma nga jaaxle ndeysaan, xaw a mer, waaye buggul xaritam bi di xam ni dafa xaw a mer. Noonu lañu jikki-jikkee, mu ne ko: "Ah, mun nañu dem ñibbi parce que daanaka sunu beneen cours bi léegi mu tàmbali." Naka noonu ña ngay dox di dem ba tey Xadi ma nga xaw a am benn gêne bu ko xaw a gêné, mais ma ngay muñ rek di dem parce que buggul Sophie xam ni dafa xaw a mer. Noonu lañu tàkkalikoowee. Kii di Xadi yeggoon këram, tëju woon sal néegam. Boo ko xoolee ma nga ñàngaloon lool ba nga mel ni kii de dafa am lu ko nakari.
Waaw, mën naa ni est-ce que du li mu bokkoon ci ñi nga xamante ni ñoo dem rattrapage, waaye dafa mel ni du loolu. Xadi ma ngi jékki-jékki di waxtu naan xale bi de sonal na ma, kii sonal na ma, daanaka lu nekk rek moo may jiitu, waaye kii xanaa dëmm la, lu ma war a am mu am ko. Étudiants yi moom la ñuy waxal, mën naa ni professeur yi sax moom la ñuy waxal, waaye kii lan la? Ndekete moom dafa masa soxore xaritam. Ndeysaan, lii de lan naan xaritu léegi de ñépp a yem ay foolan, parce que ki lay gën a ree moo nekk ki nga xamante ni moo la gën a bañ. Kete moom lim doon ree yépp dëggul woon ci moom, parce que reetaan yooyu mën naa ni da doon camoufler naqaram gam daan am ak succès ya Sophie daan am. Yooyu yépp bam ko daan ree dëggul woon ci moom. Ndeysaan, dangay seet lii rek. Te Sophie moom masu see ràññee dara, parce que daanaka xarit la jàppe woon kii di Xadi, ba mësul woon ràññee ni kii daal lam doon ree di camoufler yépp dëggul woon ci moom. Ca Yàlla, dangay seet lii it rek moo lëndëm. Kalay ree daanaka lu ci ëpp mooy ki nga xamante ni mooy sa noon. Kon daal na ni moytu noon yi nga xamante ni ñooñu gën a jege. Du ma ni kenn nag xarit amul, waaye nan ci def attention. Jamono jooju kii di Sophie ma nga doon ñibbi sa këram, doon dox sa trottoir ba. Boo xoolee dëkk ba ma nga rafetoon lool, yanji ndeysaan, lépp nekkoon ci calme ak ci respect, nit ñi daan dox seen soxla. Sophie noonu la jékki-jékkee am oto buy klaxonné, waaye ba tey gëstuwul, ndax moom dafa nekkoon jigéen bu jàmbaare ku amoon fulla, kenn mësu ko yab, ba daanaka bu daan dox ci tali bi du gestu képp ku ko daan piis wala di ko klaxonné. Noonu la kii di ñu naan Monsieur Diallo daldi mujjee ñëw gaare sa kanamam, ma nga naan ko: "Soxna si, boobu ba léegi de maa ngi la doon klaxonné waaye faale woo ma. Ah, lii de jafe na léegi ci jamono ji." Sophie mi ngi naan ko: "Ah, man de kenn du ma woowe ay klaxonné wala yu demee noonu, parce que man doxuma si." Mi ngi ko naan: "Soxna si, man de maa ngi tudd Monsieur Diallo, waaye de ba ma la séenee xawma lan daal, waaye am na loo xamante ni mi ngi may attiré si yow." Si la ko ni: "Noo tudd?" Mu ni ko: "Maa ngi tudd Sophie." Mu ni ko: "Est-ce que mën naa am sa numéro?" Mu ni: "Ah, loo koy doyee?" Mu ni ma: "Jàppale ma rek." Ci noonu la Sophie daat koy joxe numéro. Monsieur Diallo kontaan lool, boo xoolee ma ngay si ni ko: "Incha Allah dinañu déggante." Après loolu jamono di dox, noonu la ko woowee téléphone, ñu tàmbalee di waxtaan. Saa su ne ña ngay déggante, muy guddi wala di bëccëg, ba Yàlla def nag ñu commencé nekk ña ngay dund den dund seen mbëggeel bu neex lool, boo xamante ni dëggu rek moo ko laloo. Ndeysaan, saa su ne ña ngay continuer di wéy di déggante. Ndeysaan, mbëggeel gi neex lool, ba ku si nekk soo toogee faw rek nga dégg sa moroom. Cay mbëggeel dugg na ci ñoom ñaar. Saa su ne ña ngay ànd di doxantu ci mbedd Ndakaaru njaay gi ak yeneen yeneen ci ay gox ak i restaurant yoo xamante ni resto yu seeroon la lool, ay resto cinq étoiles. Foofu lan daan faral di dem, ndeysaan, daan dund seen mbëggeel. Sa jamono yooyu kii di Xadi commencé na gis ni xaritam bi daal daanaka jafe na pour mu dégg ko, parce que ñoom dañ daan déggante téléphone di gisante. Mu seddu ni kii daal am na lu xew. Ma nga toogoon sa néegam, yoroon téléphone am, jaaxle lool ba naan: "Waa, mais lan moo xew ak sama xarit? Temps yi gëj naa ko dégg." Si la ni: "Xaaral, suba peut-être dinaa fexe xool nan lani daje fenn." Ci noonu ba nu xëyee, mu yóbbu ko ci benn restaurant bu nekkoon ci côté plage bi. Ma nga rafetoon lool, taaru. Ña fa toogoon di waxtaan. Ci la ko daa di xamale ni: "Man daal tay jàng damay bëgga de." Mu naan ko: "Yow mi yaay bëgga de?" Mu ni: "Ah, loolu de la Yàlla def, man daal bëggante naa te nopp naa ko." Ndeysaan, mi ngi ko naan sax moom de nee na dafa bëgg ma xam këram, te su ma sañoon man ak yow de Xadi ñooy ànd, parce que bëgg naa nga xam foofu te man xam nga rek góor ñi moom wóoluwuma leen, moo tax ñoo ngi déggante, waaye bu ma soñoon su may dem këram man ak yow ñooy ànd, parce que loolu moo dal sama xel. Si la ko xarit bi ni amul benn problème. Ndeysaan, ba nu xëyee di dem ci këru kii di monsieur Diallo, ba nu yeggee ba tolloog sa buntu kër ga, ña nga seenoon kër ga na mu taaroo woon, rafet lool. Ña nga yéemu woon ndeysaan, doon xool porte ya na mu rafetee, ña nga yéemu woon. Boo xoolee kii di Xadi ma ngay ŋaa rek, parce que gëmul ni lii daal dëgg la. Noonu lañu duggee ci jardin bi, continuer di xool, di xool na mu taaroo woon. Ba tey ña nga yéemu ndeysaan. Boo xoolee Sophie ma ngay ŋaa rek, parce que fogul woon ni kii di monsieur Diallo daal kër gu mel nii la amoon. Waaye boo xoolee xarit ba ñoom tamit ma nga commencé mer, ma nga mer parce que gis na ni kii daal daanaka dal na si, ma ngi ko soxaree nag, mer na, ma nga ñàngal doon avancé. Si noonu nanu yeggee si saal ba, monsieur Diallo daldi leen di dalal, ña ngay jàmm sante di nuyoo. Si la ko présenté ni ko kii de mu ngi tudd Xadi, sama xarit la, sama wóllëre la, université lañu xamante, ñoo bokk classe, nekk nag sama xarit boo xamante ni ñépp ma ko xamee. Boo xoolee Xadi ma ngi koy jéema moom tamit di ko encouragé te naan ko jàppal, kii ku baax la. Man de Sophie lu baax rek laa xam si moom. Monsieur Diallo commencé na am confiance si ñoom ñaar ñëpp, daal di kontaan. Ba nu noppee si loolu, si lanu ñibbee. Ba ñuy dem nag, kee di Xadi ma ngay jéem a xaw a siiñ, waaye loolu lépp dëgguwul ci moom. Sophie moom xamu si dara, ma nga kontaan naan ko: "Ah jànk, tey kontaan nga de, kii de nuru na ma nit ku baax de." Mu naan: "Waawow, monsieur Diallo moom nuru na ma nit ku baax, waaye moom teel naa wax takk de. Ah, moom de nee na daa bëgg a takk, waaye jànk, ah, bu dee dalaa bëgg rek te nee na daf laa bëgg a takk, kon daal jànk sëyal rek, parce que jàng bi moom mooy loolu, mais amul problème, mën nga ko continuer ak sa jàng." Ba mu yeggee sa jamono yooyu këram, ma nga toogoon sa néegam. Ah, tey nag dafa mel ni problème am na, parce que ñoom mi doon soxore xaritam ci lu wàll lu nekk ci ay wàllu université wala jàng wala lépp loo xamante ni moom lañ doon jonganteel, loolu la ko daan soxore. Waaye bii dafa mel ni dina ko soxore, ndax waa ji dafa nekk nit koo xamante ni milliardaire la. Gis na kër gi ni mu taaroo, rafet ba pare yaatu lool, mel ni palais. Ma nga toogoon di fu ñaaral naan: "Lii, lii, lii, kii ba kañ lu nekk moom moo koy am? Waaye Yàlla lan la? Pourquoi pas moi? Pourquoi pas moi? Lu tax chaque jour lu baax rek moom nga ko koy may? Yàlla, lu tax lu baax rek moom nga ko koy yéene? Kii lan la? Kii lan la def bu mérito lii? Pourquoi pas man muruma am lii?" Ndeysaan, xoolal ma lii rek, lam nekkoon sa kër ga doon defar diggante bi te naan monsieur Diallo jàppal, kii di nit ku baax la. Nekkete loolu lépp foo la ca Yàlla. Xoolal ma lii rek. Kalay ree mooy nekk ki nga xamante ni moo la gën a bañ ci jamono jii ñu di nekk. Kon daal nanu def attention ci sunuy xaritoo. Ci noonu la demee sa saal ba, fekk fa yaayam di Yaasin. Ma ngi ko xool naan ko: "Xadi, tey moom danga nekkul de, yaa ngi ñàngal, lan moo xew sama doom?" Mu naan ko: "Yaay, xanaa Sophie sama xarit ba ma lay wax rek. Kooku yaay, lu ma war a am rek mu am ko, lépp moo may jiitu, lépp daanaka moom mooy nekk ci kaw. Yaay, kooku daal sonal na ma." Léegi mu ne ko: "Waa léegi tey lan moo xew?" Mu ne ko: "Xanaa daf ma yóbbu ci kër ka muy bëgganteel. Yaay, kër ga de boo xoolee maa nga rëy a rëy rëy ba mel ni palais, teg ci rafet taaru lool. Ba nu duggee nag, jardin yi ak fleur yi, yaay, rafet na lool. Saal ba nag, fauteuil yi rafetoon lool, te loo si xamul nag noonu la rafetee. Te yaay nag, man nag dama bëgg kooku de, te bu ma sañoon nag moom lay nekkal. Te li ma si naqari, nee na dafa bëgg takk Sophie, te yaay, loolu duma ko seetaan." Sala ko yaay ji xoole ni ko: "Dama bëgg tey nag nga déglu ma, nga nekk nit, Gis nga sunu dëkk am na benn féticheur bu ay lool bu mën a tas sëy, waaye diggante bii de boo ko bëggee tas dangay bàyyi ba nu sëy ñoom ñaar ba mu ëmb. Su ëmbee nag foofu mën nga fa am la nga am, parce que sëriñ bi xam naa ko te daanaka ay mbiram yépp si noonu la koy doxalee. Kon daal teeyal, bàyyi leen ba nu sëy, bu ëmbee di nga mën a yàq lépp, dinga ko sax mën a rey. Waaw, bu ko defee nga ñëw dondu nekk sa kër ga, nga indi ma sax man mi, parce que gis nga ba sa baay gaañoo ba tey maay dang dangi kër gi metti na lool. Gis nga yow loolu sa jàng daanaka loo bëgg maa si dox pour dimbali la. Xoolal ma sunu kër gi rek ni mu mel. Waaw, dinaa la si jàppale parce que lii sama combat lay doon. Sa tegee ay weer, monsieur Diallo takk Sophie bu sëy si sa kër ga. Ña nga kontaanoon lool, doon dund seen mbëggeel. Foo leen fekk ñoo daan toog di waxtaan, ba daanaka monsieur Diallo sax liggéey ba daf ko mujj bàyyee ak ay employéem, daan toog sa kër ga da ko wéttali. Man ko bëggoon lool ba musu ko quitté. Foo leen fekk ña ngay kap daree. Ndeysaan, seen mbëggeel neexoon lool. Monsieur Diallo ba tey gëmul ni Sophie soxnaam la, ndax loolu la mosoon a rêvé. Waaye bien vrai que ma ngi ci sëy si kër gi, waaye ba tey gëmewu ko. Cey mbëggeel neex na daal. Si noonu kii di seen jànk tuddu Mariama ma nga ñëwoon fekk Sophie sa saal ba doon ko nuyu. Ba mu pare mu ni ko toogal ñu waxtaan. Si la ko Sophie ni ko man daal jàppewu ma la jànk, sama raq laa la jàppe. Kon daal fii sa kër la te man damay soog a sëy si, te yaa nekkoon ci kër gi, daanaka lu monsieur Diallo bëgg rek yow xam nga ko. Kon daal nang may wax lépp lu mu bëgg, bu ko defee ma ko koy defaral, nga ma ci jàppale. Ndeysaan, man ko naan patron, amul benn problème, yow loo bëgg rek moom laa lay defal, te dinaa la wax palaa yi monsieur Diallo gën a bëgg, te yow sax jarul sax ngay liggéey wala ngay dugg ci waañ ba, yow nee ma defar rek ma def. Isan jëlal lii. Mariama dafa nekk xale bu yaru lool, musuñu ko dégg ci benn histoire wala problème bu ñàkk fayda, nekk jigéen bu yaru lool, daan liggéeyal monsieur Diallo ci liggéey bu sell lool. Teg sa ay bés kii di Xadi ñëwoon seeti xaritam. Boo ko xoolee ma nga taxawoon ak moom doon waxtaan. Ndeysaan, waxtaan ba neexoon, ña ngay kaf di ree, waaye reetaan jooju yépp dëggul woon ci moom ndax yéenewu ko lii muy dundu. Dawal ay weer, Sophie daldi ëmb ba diis. Ëmb ba ma nga tolloon ci 6 mois. Ma nga nekkoon ak jëkkëram di monsieur Diallo. Ndeysaan, ña ngay waxtaan di kaf di ree. Man ko yërëmoon lool, amoon cofeel ci moom. Naka noonu jamono di dox ba kii di Xadi ñëwoon seet si xaritam bi di Sophie. Ba mu yegsee gis ko ma nga ëmb ba diis, xolam ba ma nga sedd lool parce que la mu bëggoon dafa mel ni ma ngay waaja dikk de, ma ngay waaja dikk. Sala noppee kontaan lool. Saa su ne nag mu ko daan ñëw di ko seet si, bés bu ne ma nga fa doon xool di ko laaj fu ëmb ba toll, ñaata weer moo ci toll. Si la benn bis mu ñëwee mu ni ko ah jànk de, daanaka de man li ma dese bëriwul, maa ngi ci sama 9 mois. Xarit bi ma ngay wax ci xelam naan ah dafa mel ni mi ngi bëgg a ñëw, sama yaay la ma digaloon, dafa mel ni jot na. Ci noonu bis ñëw mu daal di dem sa dëkkam fa la ko yaayam tettaloon ci benn féticheur bu mag lool nekkoon ci dëkk bu sori. Ma nga toogoon jàkkaarloo féticheur bi, fit baa ngi tëf-tëfi parce que moom lii musu ko def, yaayam moo ko ci dugal. Mën naa ni c'est la première fois mu dugg ci néegub sëriñ di ko wax soxlaam. Waaja manka naan lan moo nekkoon say tànk? Mi ngi naan ko man daal sama benn xarit moo am jëkkër, jëkkër ju am alal lool, te palaasam laa bëgg a nangu. Sama yaay moo ma digaloon ni ma naa xaar ba mu ëmb, su ëmbee yow mën nga ma ko dindil, dinga ma ci jàppale. Si la ko laaji ëmb bi Ñaata weer la? Mu ni ko 9 mois la. Si noonu ba tey ma nga tiit. Noonu la féticheur bi génnewee benn butéel ba mu tegoon sa wetam, man ko ko tàllal naan ko: "Téyel butéel bii de, bis boo ko defee ci ñam nga mu war a lekk, mën naa ni du yendu wala du fanaan te dina wasin, te bis buy wasin kenn rek moo war a dund, muy doom ja wala ndey ja." Si la ni ko na doom ja dund, après dinaa ko gérer. Sa la ko joxe biteel ba, ma nga jàkkaarloog biteel ba du ko xool, tiitoon lool ndeysaan, ma ngay tiit jaaxle. Sëriñ bi naan ko: "Téyel, du lii rek nga bëggoon, moo nga noonu, lii daal moo la mën a saafara." Sa noonu la ko joxe xaalis bu takk woon lool, bu toll woon ci 250 000. Ci li 250 000 pour jël bakkanu jàmbur, bakkan boo xam ne sa xarit la, yàgg ngeen ànd fu nekk, ku si nekk daan leen gis yéen ñaar ngeen daan ànd fu ne. Ndeysaan, jëlal li tey nga bëgg koo jëndee ci 250 000. Ay waay, xoolal ma lii, kii daal moo bon. Ëllëg sa ay guddi mu seet ci xaritam, ña ngay waxtaan, ma ngi naan ko: "Jànk, yow daal temps yi xaw nga diis de, waaye Yàlla baax na, yal na la Yàlla muccal." Sophie ma ngi naan ko: "Amiin, waaye yow moom dag maa mës a bëgge, xam naa ni moom bu juddoo yow laa koy féetaleel ak Mariam, parce que wóolu naa leen ci sama doom." Ndeysaan, ci la ko Xadi ne: "Amul benn problème, yow sa doom sama doom la, dinaa ko jàppe comme sama doom." Bi mu jikki-jikkee daal di xalaat, xam ni daal moom lenn indiwu ko fi lu dul butéel bi. Si la ni ko: "Man dama mara naan." Mu ni ko: "Xaaral ma walla Mariam." Mu ni ko: "Jar ko, yow sa cuisine bi soriwul." Ci noonu la demee yoon ndànk ba dugg sa cuisine bi, mel ni ku doon naan, daal di ubbi cin bi, fekkoon ña nga doon togg seen reer, mu daal koy xëpp la fa nekkoon lépp sa butéel ba, daa di pare ñëw toogaat ak moom di waxtaan. Sa la nekk di waxtaan naan ko: "Jànk, incha Allah ndam rek ngay am, Yàlla baax na, yal na la Yàlla muccal." Sa noonu la ñibbee. Sa guddi ga monsieur Diallo ak Sophie toogoon di reer, ña ngay waxtaan, kontaan lool. Mu ngi naan ko: "Ah soxna si, yow daal dafa mel ni li la dese bëreegul, waaye Yàlla baax na." Si noonu ñu jékki-jékkee rek biir bi commencé metti, biir baa ngay metti, mettit gu metti dikkal ko lool. Monsieur Diallo ma nga tiit jàkkaarloo moom naan ko: "Lan la Sophie, lan la?" Mu naan ko: "Sama biir bi dafa mel ni dame matu." Si noonu lanu dawee taal oto bi, ma nga tiit, dugal ko ci biir oto bi, jubali fan foofu di hôpital. Lu yegsee ña ngi ko jàppoo ñoom ñii di sage-femme yi, doon ko dugal ci biir hôpital bi, jëm ak moom ak fi nga xamante ni mooy saal ban ko war a muccalee. Monsieur Diallo ma nga jàpp ba tey ci chariot bi doon ko dugal sa biir. Ba yeggee ba ci biir saal bi, ma nga toogoon ak moom ndeysaan, taxaw doon ko xool, yërëm ko lool. Ba mu commencé di yuuxu ak naqar, monsieur Diallo naqar gi sonal ko, mënu ko muñ. Noonu la génnee dem toog sa salle d'attente bi, ndeysaan, jaaxle lool, ma ngay ñaan di ñaan Yàlla muccal ko, Yàlla dimbali ko. Fa la jikki-jikkee yuuxu yi sonal ko ndeysaan, mu yërëm jabar ji, mënu ko muñ, mu daal di génn sa mbedd ba doon doxantu ndeysaan, parce que am na yërmande te mënul dégg jooyu soxna si. Noonu la nekkee di taxawaalu si mbedd bi, ma ngay waxtu ndeysaan. Mu guddi woon lool, kenn nekkul woon ci mbedd bi, moom dong moo fa nekkoon. Mu toogee ay diir, déggatul ay yuuxu, déggatul ay jooy, lépp ni selaw. Mu décidé duggaat ci biir. Ba mu duggee fekk fa sage-femme ba, sa la ko joxe kii di bébé bi ba noppi annoncé ko benn nouvelle bu koy won ni daal soxna si Yàlla jël na bakkanam. Mu daldi jaaxle ndeysaan, nekkoon di jooy, amoon lu ko naqari lool. Ma nga foboon doom ja, gàddu woon ko sa ñaari loxoom ya ndeysaan, tiris lool. Boo xoolee sage-femme bi ma ko doon masewu di ko nax naan ko: "Gëmal Yàlla, sunu Boroom moo ko defe woon noonu." Ndeysaan, lu metti lool, soxna soo bëggoon mu jékki-jékki rek dem ci nii ndeysaan. Monsieur Diallo ma ngay continuer di jooy, sage-femme bi continuer di ko nax.
Noonu la ñibbee këram, continuer fa ay jooyam. Ba mu yegsee, Mariam xam ni daal patron bi moom kese moo ñibbisi. Noonu la ko fekkee ci biir saal bi, daal di koy laaj, mu wax ko ni mu demee. Ma ngi koy masawu tanaan ko Yàlla baax na, gëmal Yàlla. Amoon na nag moom tamit kii di Mariama lu ko naqari lool, parce que bi fii Sophie sëy sëy yàggul, waaye gis na ni daal jigéen gu baax la, ku ko jàppe woon raq, ku ko jàppe woon koo xamante ni daal comme koo bokkaloon ndey ak baay. Kee di Xadi ak yaayam, ba nu déggee nouvelle ba, ña nga toogoon seen saal, kontaanoon lool. Yaay ja mag naan ko: "Gis nga doom, li ma la waxoon, nee naa la teel lépp, sa yaay dana ko lijjanti." Ma naan ko: "Yaay, yow daal yaa man, yaay daal yow ngand nga." Ndeysaan, ña nga kontaan. Si la ni ko: "Léegi daal lenn rek moo des, yow daal demal nga jooy jooylu, nanga ko masawu, soo noppee na nga jubalaat après sa sëriñ ba, dem def loo xamante ni dina dëgëral seen diggante ba yéen ñaar ngeen daldi sëy." Ndeysaan, noonu la xëyee dem sa kër ga, ma ngay jooy di jooy jooy yu méttee métti métti, ma ngay jooy. Ndeysaan, monsieur Diallo ma ngi koy nax naan ko: "Gëmal Yàlla, nii la ko sunu Borom tuddewee fii daal, kenn dëkku fi, kullu nafsin zalixatil mawt, ba kenn bu ñam dund yàgg-yàgg da nga ñam dee." Ma ngay continuer di jooy. Ndeysaan, monsieur Diallo noonu la ko naxee ba mu noppi. Sa ëllëg si ma nga demoon sa féticheur ba mu demoon, sëriñ ba ma ngi ko jox benn nen bu nu xaatim, bind ko bind yu ñuul ba mu bari lool. Nee na ko: "Lii daal soo ko tojee sa biir kër ga, boo duggee ci biir, loo waxanteeg moom rek dana ko def te dana la bëgg sa saasiye." Noonu la ñibbisee, yootoon dugg sa kër ga ba dem ba sa biir jardin ba, xool, kenn gisu ko. Ma nga tiitoon lool nag, parce que li mu bëggoon a def yombul. Ma ngay xool ba xam nit gis na ko. Si la jikki-jikkee daa di toj nen bi. Ba mu ko tojee, noonu la duggee ci biir, fekk fa monsieur Diallo, ma nga toogoon yoroon bébé bi ba mu tegoon sa sario bi bu nekkoon sa wetam. Ma ngi ko nuyoo, ñu jàbba sante. Si la jikki-jikkee ni: "Man daal dama bëggoon nga takk ma, su ma ñëwee daal ma gérer kër gi, parce que man tamit bëgg naa la." Monsieur Diallo la ko waa ndaw si def jàpp na ko. Noonu la jikki-jikkee ni ko: "Amul benn problème, dinaa la takk incha Allah te du yàgg dara." Mu ni ko: "Man daal ci semaine bi laa bëgg." Ci noonu ñu commencé di nekk di génn ay jour, ña ngay doxantu, di dem resto, fu nekk ña ngi fay dem. Ñu commencé bëggante. Monsieur Diallo fàtte na lépp lu xewoon, fàtte doomam. Noonu lanu sëyee ñoom ñaar, mu sëy si kër gi, foo leen fekk ñoo daan nekk. Ndeysaan, bëggante lool, mbëggeel goo xamante ni ñu ko lal, mbëggeel gi sëriñ moo ko lal, parce que lépp daal nekkul lu dëggu, lépp daal nekkul lu naturel, mbëggeel gu sëriñ lal la. Si noonu ña ngay fas yéene di dund seen mbëggeel. Selaw yaayam ñëwee sa kër ga, fas yéene fa nekk. Moom yaayam ma nga toogoon sa saal ba tanaan ko: "Gis nga lii, ah la waxoon, su ma la bàyyi woon foofu nga nar a nekk di ñàngal chaque jour." Ah, mi ngi naan ko: "Yaay, yow daal yaay sama yaay, sama yaay rek nga mënoon doon, bokkoo si de. Kon yaay daal yow yëpp mënoon nga ko." Mi ngi naan ko: "Waaw," ak yeneen ak yeneen. Si la ni ko: "Yaay daal léegi fii ngay dëkk." Si noonu la yaayam fas yéene dëkk sa kër ga. Sa jamono yooyu kee di Mariama ma nga nekkoon sa néegam, nekk faak ak Amina. Boo xoolee ma ngay xalaat, parce que depuis bi Xadi sëy see ba tey, kii di Monsieur Diallo faaleetul doomam, xoolatu ko, lijjanteetu ko, xamatul sax doomam ban néeg lay fanaan. Si noonu la nekkee di xalaat, parce que saa su ne moom rek moo ko daan yore, bu xiifee moo ko daan lijjantil, di xool nan la koy dundale. Saa su ne nag ma ngi ko yor, foo ko fekk rek ma ngi ko yor di xalaat, di xool lii daal lan moo xew. Ci noonu la ni xaaral daal, tey daal dinaa dem fas yéene xool nu ma joxe lu ma dundalee xale bi, parce que meew daal amu fi, parce que boobu ba léegi maa doon jéem. Si la demee fekk ko sa saal ba, ni ko: "Patron, jox ma ma jëndi xale bi meew parce que daal soxla na ko. Si leen ni ko lu si sama yoon, man sama yoon nekku si de, lijjanti woo nga ko. Waaw, xoolal ma lii rek, ndeysaan, tàqali na doom ak papa, lu doy waar. Si noonu mu ne ko: waa patron, lan ngay wax ni? Mu ne ko: lijjantil ko sa bopp, sama yoon nekku si. Ndeysaan, ma nga triste, jóge woon sa pharmacie bi, yoroon benn potu meew, ndeysaan, moo ko lijjantil boppam. Mu nekkoon loo xamante ni sa ñaqam la, mu génne ko woon sa poosam, demoon jëndi ko. Ba muy dëpp, ma ngay xalaat, triste naan lii daal am na lu xew, lii du neen, parce que kii daal depuis ba mu sëysee ba tey daanaka monsieur Diallo xoolatul doom ji. Noonu lanu fas yéene dunde ak moom ba Amina am 2 ans. Ma nga nekkoon sa néeg ba di waxtaan nag moom, di kaf, di ree, ñu kontaan lool. Ndeysaan, boo xoolee Amina ak reetaanam nga nekkoon xale bu taaru, rafetoon lool, mu bëggoon ko nag teg si foo ko fekk rek ma ngay fo ak moom. Yenn say Amina foo ba dugg sa saal ba fekk fa papaam, waaye kii di monsieur Diallo du ko sax xool, daanaka daf koy jéppi ba doo mën a comprendre lii nu mu demee. Ñu teg si ay at, kii di Xadi ëmboon ba diis lool, ba daanaka toll na ci ay 9 mois wam. Jamono di dox ba mu am benn bébé bu ndaw, mu tudde ko Sara, moo nekk doomu bayu Amina. Noonu lanu dundee ñoom ñett, bëggoon ko lool, foo leen fekk ña ngi ko tee di kaf ak moom, di reetaan ak moom, doon dund ak moom mbëggeel gu neex lool. Te loo ci xamul, kee di Amina kenn lijjantiwu ko, ma nga nekkoon moom dong saa su ne ak tata Mariam. Jamono di dox ba kii di Sara am daanaka 15 ans, ñu koy dund ak moom mbëggeel gu neex lool. Mu juddu fekk ndey ak baay ñu bëgg ko ba mu am 15 ans. Ndeysaan, mu neexoon lool seen kër, foo leen fekk ña ngay kaf di ree. Sa jamono yooyu kee di Amina ma nga doon bale kër ga. Waaw, Amina daanaka liggéeyu kër gi yépp moo ko doon def. Saa su xëyee ma ngay bale, sonn, tantam di ko buntu xataal. Kee di Sara bañoon ko lool, moom dong moo doon defar kër gi, sonnoon. Des fois mu dugg ci waañ bi jàppale kii di tata Mariam, parce que jamono yooyu benn jànk lan amoon, jëlagun woon ay jànk. Moom mi ngi tolloon ay 18 ans la atam tolloon, waaye mu nekkoon xale bu am jom, xale bu am fulla, xale bu bëggoon nag kii di tata Mariam, ndax lépp moo ko daan defal, lépp moo ko daan jàppale, ndax moom rek la mas a xam, moom rek la mas a gis. Kii di papam lijjantiwu ko benn yoon, moo taxit saa su ne ma ngay jàppale tata Mariam sa liggéey ba. Waaye ba loolu weesoo, ba kii di Amina yeewoo ci xëm ba mu xamoon bi nga xamante ni noonu la ko kii di tata Mariam yóbbu woon sa néegam. Ba mu yeewoo, ma nga toogoon sa lalam, tàllaloon loxoom di ñaan sunu borom. Ma ngi naan: sunu borom, maa ngi lay ñaan, yow mi nga xamante ni yaa bind lépp lu nekk ci àdduna bi, yow mi nga xamante ni yaa bind lépp loo xamante ni nit xam na ko, nit xamu ko, maa ngi lay ñaan ci barkeb rasulillahi, ci barke lépp loo bind, Yàlla, yal nga ma teggil nattu bii nga ma teg, parce que sonn naa lool. Gisuma ndey waaye sonn naa, gis naa papa waaye bëgguma, gis naa tante waaye bañ na ma lool, bi kii di sama doomu baay mënuma sax xool. Yàlla, maa ngi lay ñaan nga dimbali ma, nga tegguma nattu bi. Sa jamono yooyu ñaar ñee di ndey ak doom, muy Maam Yaasin ak doomam ji di Mama Xadi, ña nga doon waxtaan. Ma nga naan: ñaw, dégg naa démb de dafa doon menace ba jaar fa daanu, kontaan naa lool. Noonu la waroon a continuer rek dee xale bi ñu noppal su moom, bu ko defee Sara mën a dondu alal ji. Ndeysaan, dangay seet lii rek ni ñuy waxtaanee. Noonu la ñu jékki-jékki kii di monsieur Diallo daal di dégg loolu. Ba mu déggee loolu nag, ma nga tiit, ñoom ña nga tiit, ñoom tamit jaaxle woon lool.
Mais dafa am benn secret boo xamante ni sëriñ bi ba teg ko musoon wax kii di soxna si ñun naan Mama Khady, parce que nee na ko lii de bis bu ko sa jëkkër masee dégg, bu boobaa seen sëy fa lay jaare yàqu, parce que sama liggéey si loolu rek la mën a yàqoo, te bis bu ko déggee sa doom tamit dina fa jaare dof. Waaye Monsieur Diallo ma nga jege si naan ko: kon yow yaa rey sama soxna, yow ba pare yàq sama kër, ah kalama ak sama doom, yow yaa bon, yaak sa yaay. Li la naan doom ja nday ja, doom ja nday ja, xoole li nga def rek, kon yaa rey sama jabar, yow yaa bon. Ci noonu lañu jékki-jékkee dégg ay yuuxu yu for lool. Yuuxu yi jubawul fenn lu dul ci néegu Sara. Sara ma nga nekkoon sa néegam taxaw di yuuxu, kenn xamul lan la doon yuuxu. Ndekete Sara dafa dof. Sara dof dikkal na ko parce que liggéey ba yaayam liggéeyoon moo tas, moo taxit ma ngay yuuxu. Ba Monsieur Diallo dawee fekk ko sa biir néeg ba, ma nga jàkkaarloo moom te naan ko: lan la, Sara, Sara? Waaye Sara ma nga yuuxu yuuxu yi foor lool lool lool. Jamono yooyu ñaar ñee di ndey ak doom ña nga toogoon jaaxle lool, parce que xam nañ yuuxu yi lu mu doon, parce que ñoom ñoo def li ñuy def tax xam nañ conséquences yi leen sa fekk. Conséquences yi mooy liggéey bi bis bu tasee sa doom dana dof. Moo taxit ña nga jàpp seen bopp jaaxle lool, parce que kii di seen doom wala seen sët jaare na fa dof. Si noonu la kii di Monsieur Diallo nekkoon si kuur kër gi, yoroon téléphone di woote police. Sala woowee police ni ko fii daal am na ñaari criminel yoo xamante ni daal war nga leen a ñëw jàpp. Noonu la police ñëwee duggoon sa saal ba, ndeysaan, taxaw tiim leen. Monsieur Diallo mi ngi naan: ñi ngi nii de, ñii la. Boo xoolee ña nga tiitoon lool. Kii di Xadi ma ngay lox te naan: jéggal ma, jéggal ma, Monsieur Diallo. Monsieur Diallo mi ngi naan ko: jéggal? Yow li nga ma def lépp dinaa la jéggal? Yow danga ma tàqale ki nga xamante ni moom laa gën a bëgg, lool nga ma def. Yow tey de police ngay fanaane, yaag sa yaay di ngeen di bon, yàq ngeen sama kër. Yéen du ngeen ni nit, yéen baaxoo leen, xam ngeen ni yéen li ngeen def lii lépp. Xoolal ni ma def sama doom ji boobu ba léegi, ba mu amee daanaka 1 an ba 25 ans musuma ko faale. Lii lépp yéen a ko def, yéen yu bon ngeen. Ci noonu la ni police jàpp leen yóbbu, ñii daal bëgguma leen gisati. Ci noonu lañ leen jàppe, fas yéene leen yóbbu. Boo xoolee kii di Mama Khady ma nga naan ko: ay waay Monsieur Diallo, bul def nii, li ma defoon dama laa bëgg rek moo taxoon ma def ko. Mi ngi naan ko: yow kay demal ak sa yaay rek, yéen kay bëgguma leen gis. Si noonu la Monsieur Diallo daa di woo Amina mii di doomam ak Tata Marie. C'est la première fois Amina toog ak papam jàkkaarloog moom di waxtaan. Papa ji ma ngi koy jégalu, ma ngay jooy naan ko: jéggal ma Mariama, yow tamit jéggal ma, gis naa ni daal nit ku baax nga, boobu ba léegi yaa nekkoon ak sama doom di Amina di ko jàppale si lépp, gërëm naa la, sant naa la. Amina, baal ma ak, maa ngi lay ñaan nga jéggal ma, nga baal ma ak, parce que lii daal defuma ko woon ak sama sogo, lii lépp sa tante di bon ji la. Ci noonu la ko jégalee, ñuy dund seeni dund, dund bu neex. Amina commencé na dund dund ko neex ci kër papaam. Foo leen fekk ña ngay kap di ree, ndeysaan, bëggeel doom bu jigéen ak papaam, ndeysaan, mbëggeel gu neex. Foo leen fekk rek ña ngay reetaan di kaf di ree. Amina amoon lu ko neex lool, parce que musul woon xalaat ni lii daal dina am. Ndeysaan, lu waay muñ mu jeex, yaa ko fi muñ de, moo taxit fekk si na la. Ci noonu lanu commencé di def seeni voyage, di visiter fépp lu ci mel ni France. Boo leen xoolee ña nga nekkoon taxaw di waxtaan, mi ngi naan ko: papa, wallahi lii musuma ko xalaat. Ba noppi kii di Monsieur Diallo ma nga continuer di ko jéegul naan ko: doom, li la rawoon lépp ci man, incha Allah dinaa la ko fay. Ña ngay visiter, ndeysaan, fépp ña nga fa doon dem, ci monument yu nekk ña ngi koy visiter, daan dem ci désert bi.
Di def seeni voyage, ndeysaan, lépp neexoon, mu neexoon lool. Amina amoon lu ko neex lool. Ci noonu la kii di monsieur Diallo woowoon Mariama ci saalam, mu toogoon ñu ngay waxtaan. Sa la yëkkatee benn kayitu kër boo xamante ni ma ngi ko amoon ci benn ville boo xamante ni ville bu neex la. Mu ni ko: "Kër gi daal laa la bëgg a jox, kayit gaa ngi nii, am lépp, yow mérité nga ko." Ci la jigéen jaat koy jox tamit benn chèque, ni ko: "Chèque bi daal 50 millions moo ci nekk. Su ma sañoon daal nga arrêté liggéey bi, nga dem nga concentré wu, nga xoolaat leneen loo def." Kii di Amina nag yaay yaayam, bis boo ko soxlawee rek, soo ko woowee rek, dinaa la bàyyi mu ñëw sa kër. Jamono yooyu kee di Sara, di doomu monsieur Diallo, di doomu baayu Amina, ma nga nekkoon ci benn tali, toggoon ci mbalit. Boo xoolee ba nga dof ba tey, ndeysaan. Waaye monsieur Diallo def na lépp pour mu wér ndax ak doom ak wayjur, waaye mënul fexe ba wér. Ci noonu la continuer ci mbedd yi, saa su ne mu toog sa mbalit yi di yuuxu yuux yu metti lool. Ba tey ci jamono jooju, kee di Tata Mariam moom mi ngi ci prison bi, nekkoon ci benn chambre, nekk faak yeneen prisonnière. Ndeysaan, boo xoolee ma nga triste lool, jaaxle, ma ngi réccu lépp lu mu defoon, waaye réccu dafay fekk jëf wees. Lii lépp lenn tegu ko lu dul soxor ak iñaan. Waaye fii daal la mujje, ndax moom ak yaayam ku ci nekk dinga tëdd lu tolloog ci 25 ans. Mbokk mi, fii la histoire bi jeexee. Maa ngi lay sant di la gërëm si li nga jël sa temps seetaan ko ba mu jeex. Maa ngi lay sant bu baax. Bu fekkee abonné go, maa ngi lay ñaan nga abonné, te nga xam ni fii daal la lépp di neex. Incha Allah yeneeni vidéo dina ñëw, du yàgg dara, parce que ñun moom daanaka chaque semaine wala 10 jours rek dinañ dugal vidéo ci kartanu borom bi. Nekk leen ci jàmm. Alhamdulillah ala kullu al.